Man Action Couture, gérant Petit Diallo, Pekk bi Cosmétique, gérante Anta Sey, Diop Coiffure, gérant Abdoulaye Diop vous présente.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy topp ci Baolcom, mbégte ak kontaante la ñuy am jàkkaarloog yéen, ñëw di waxtaan ak yéen ci wàllu làmb. Xam ngeen ne nag Jàmbaar Production dafa taxawal combat bu mag, incha Allah bu ci Yàlla àndee, le 6 novembre fële ca Arène nationale. Di combat ba nga xamante ne bii amateurs yi ñu ngi koy bàyyi xel di ko xaar. Mu war a dox ci diggante Papa Sow bu écrit Jàmbaar ak ki nga xamante ne bii mooy le phénomène de Diamaguène, ñu naan ko Siteu. Xale bi nga xamante ne bii macha Allah am na gannaaw, mën naa bëree, bu bëree mu neex, bu bàkkoo mu neex. Mais Papa Sow tamit macha Allah di ndaanaan ci làmb ji. Ñoom ñaar dinañ leen ñëwal ci li nga xamante ne bii mooy seen palmarès, wante tamit dinañ ñëw ci li nga xamante ne bii mooy seen état de forme ni leen mujjee gisee, waaye dinañ ñëw ci combat bi côté technique, andi leen ci li nga xamante ne bii moom mooy suñu gis-gis. Bu ñu ñëwee ci palmarès su ñaari mbër yi, bu ñu njëkkee ci champion bi nga xamante ne bii moom mooy Papa Sow. Papa Sow dafa def 27 combats, 27 combat, am ci 21 victoire, 21 victoire, am ci li nga xamante ne bii mooy 6 défaites, juróom benn défaite la ci jëlee. Muy parcours ba nga xamante ne bii mën nañu wax ne parcours bu baax la, parce que Papa Sow ñi mu daan ci làmb ñoom ñëpp ay ndaanaan lan. Ñi ko daan tamit ku ko ci daan ku nekk daan naan kii war na koo daan, ndax bu ñu xoolee ki nga xamante ne bii Papa Sow daan na Tafa Boy Bambara, daan na Paul Maurice, daan na Boy Sey, daan na ki nga xamante ne bii mooy Santa Ñing, daan Tonnerre, daan ki nga xamante ne bii mooy Malaw Seras. Ñooñu kenn mun leen a génnee ci làmb, mais ñi ko daan ci làmb tamit tey bokk nañ ci ñi téye làmb ji, ndax suñ la nee Modou Lo daan na ko, Modou Lo mi nga xamante ne bii tey ñoom ñaar ñoo bokk écrit ñoo wala ñoo bokk parcelle, ñoo bokk di ànd, parce que gis nañ démb li nga xamante ne bii mooy face à la presse bi mu doon def rek, mook Modou Lo ñu ngi doon contact, ñi ngi doon def li nga xamante ne bii moom mooy ay démonstration, ñoom ñaar di bëre. Kon mën na noo wax ne ñoom ñaar daanaka léegi ay xarit lan, ay doomu ndey lan, ndax ñoo bokk li nga xamante ne bii moom mooy parcelle ga ñu dëkk, muy 100% parcelle ba. Buñ la nee Modou Lo daan na ko, ne la Balla Gaye daan na ko, ne la Lac de Guiers daan na ko, ñooñu rek mën naa la ne ñoom ñooy làmb ci Sénégal. Kon mën nañu wax ne Papa Sow adversaire potentiel la, adversaire la ba nga xamante ne bii nekkatul ku ñuy lam-lamee ci wàllu làmb. Bu ñu ñëwee ci ki nga xamante ne bii moom mooy Siteu, Siteu dafa def 16 combats, 16 combat, def li nga xamante ne bii mooy 12 victoire, am 4 défaites. Mën nañ ne palmarès yi bokkuñu, mais dañu naan garab ci kaw lay fekkante, ndax Siteu mën nañu wax ne li nga xamante ne bii mooy sañ-sañam ci làmb, fullaam, faydaam, gannaawam, mën a bëreem ak li nga xamante ne bii moom mooy nu ma ko waxee léegi, sañ-sañam moo ko may mu yegg si fii mu yegg si. Ndax Siteu képp ku muy bëreel mën naa ne bu la ëppul cachet doo ko ëpp cachet. Loolu nag bokk na ci li nga xamante ne bii moom mooy gannaaw gi, ndax promoteurs yi gagnant gagnant la ñuy def, dañu bëgg buñ dugalee benn am ñaar, wala buñ dugalee ñaar am ñeent, noonu la ñuy liggéeyee. Te yaakaar naa Siteu bokk na ci mbër yi nga xamante ne bii ku ko tëgg ku nekk doo ci jëlee lu la metti, ndax dana fay boppam boo yeexee boo fayaale sax ñi nga xamante ne bii mooy adversaire am. Ñu xool ñi nga xamante ne bii ñoom la Siteu daan. Siteu daan na Jos, Siteu daan na Paul Mor, daan na ki nga xamante ne bii moom mooy Pape Morlo, daan na Malaw Seras, wante daan na ki nga xamante ne bii moom mooy Naaru Sogas. Mu nekk ay adversaires ya nga xamante ne bii ay naataangoom lañ bi mu leen fekkee ci làmb ji, wante tamit ñi ko daan ñëpp mën nañoo wax ne ay magam lañu wala ñu ko jiitu ci làmb lañ, parce que suñ la nee guy gi daan na ko, Boy Sey daan na ko, ñooñu mën nañoo wax ne ñooñu ñoo ko jiitu ci làmb. Sa Thiès daan na ko, ñooñu mën nañoo wax ne ku ko ci daan ku nekk du ne kii warta daan ki nga xamante ne bii moom mooy Siteu. Kon daal combat bi liñ ci mën a xaar mooy dinañ gis bëre, wante tamit xeex mën nañ ko cee gis. Mu nekk combat njool ak ndaama. Papa Sow mooy ndaama bi. Li ko arrangé ci combat bi nag kàggu moomu combat rapproché, parce que ndaama chaque jour buy bëree ak njool waru koo sori, daf ko war a jege. Nga xamante ne bii bu ndaamali bu njool mi dóoree dina mën a juyetloo ak moom, mën a yegg ci moom, mën koo jàpp. Mais tamit Papa Sow su ma ko doon conseillé dama ko naan booy jàpp ki nga xamante ne bii moom mooy booy jàpp ki nga xamante ne bii moom mooy Siteu, bul ko jàpp Fu sori ci bul ko jàpp ca kaw. Boo koy jàpp, jàpp ko ci suuf. Boo mënee am waq wi tànk bi, maanaam puqutaanu tànk bi, boo ko amee fu la neexee di nga mën a def rotation wër ko ndomb. Ndax gis nañ Papa Sow mbër la ma nga xamante ne bii mbër mu bëgg flanc la. Kon li ko arrangé moom mooy combat rapproché, warul sori ki nga xamante ne bii moom mooy Siteu, daf ko war a jege. Te buy dem tamit na dem ba am dara soog na dem, na bàyyi ba nga xam ne bu ko leeree dem, bu demee day am dara. Mais bu demee te amul dara mën na kaa andil li nga xamante ne bii moom mooy tolof tolof. Bul fàtte ne Siteu moom moo sut Papa Sow, moo ko ëpp relance. Te bu jëlee Siteu fa nga xamante ne bii baaxul, Siteu bu ko mbootee, ñoom ñaar bu ñu àndee dem ci suuf, avantage u Siteu la, parce que njool mi, njool bu la mbootee chaque jour, yow mii di ndaamali, yéen ñaar boo leen àndee jëm ci suuf, yow ndaamali yaay jiitu, parce que si njool mi mën na laa suruxal bàyyi la nga jiitu. Siteu tamit li ko arrangé moom mooy combat à distance, parce que bu amee combat à distance mën nay dóor ki nga xamante ne bii moom mooy Papa Sow, te Papa Sow du ko jege, du ko laal. Kon daal mën nañoo wax ne combat bi ku ci nekk am na ci avantage. Papa Sow avantage am mooy combat rapproché jege. Siteu avantage am mooy combat à distance, sori ko di ko mën di dóor, te ki nga xamante ne bii moom mooy Papa Sow du ko jege. Mi ngi noonu ñu nar a gis na combat ba nga xamante ne bii combat bu metti lay doon, parce que gis nañ combat bi organisé woon nañ ko dem ba dernier moment, dem ba arbitre de waa ji soufflé, lu tuuti yàqu ko. Cette fois-ci yaakaar naa promoteur bi nga xamante ne bii moom moo organisé làmb ji dinañ ci bàyyi xel, muy Jàmbaar Production, dinañ ci bàyyi xel bu baax. Dana jël ay dispositifs ya nga xamante ne bii yooyu yëpp danañ koy éviter, parce que arène nationale tamit organisé fa làmb dafa xaw a metti, parce que ni mu bindoo moom moo tax te dafa xat. Il faut service d'ordre bi mën a séparer ñaari camp yi nga xamante ne bii ñoom ñooy bëree, nga xamante ne bii du ñu jegawantoo te it duñu laale. Mi ngi noonu. Papa Sow mbër la ma nga xamante ne bii bu dooree day màmm ñëw. Est-ce que bu dooree màmm jëli Siteu dana ko arrangé? Siteu tamit est-ce que bu taxawee xaar Papa Sow, parce que borom xam-xam yu bëri ci wàllu làmb dañ naan Papa Siteu na xaar Papa Sow, mais est-ce que bu ko xaaree ba Papa Sow dem jàpp ko ba yegg ko fa mu ko bëgg a yegg, est-ce que dina ko arrangé? Muy combat ba nga xamante ne bi daal mën nañoo wax ne combat bu nar a neex lay doon, waaye combat bu nar a metti ci ki nga xamante ne bii moom mooy Siteu lay doon, parce que mën na ne ko enjeu bi ci Siteu la ëppee, parce que Siteu moo gën a nekk xale, kee moo njëkk a dugg ci làmb. Parce que bu ñu xoolee kee mi ngi dugg ci làmb vers 2001 2002, Siteu mu ngi dugg ci làmb vers 2009 2010. Moment boobu la dugg ci arène bi, kee dugg ci arène bi vers 2001 2002. Kon mën nañoo wax ne kee moo ko jiitu ci làmb, te it moo ko ëpp palmarès, te it mën nañu wax ne moo ko ëpp palmarès, moo ko ëpp expérience su làmb. Mais nag ni ñu koy waxee, mbër mu mag moo gis mbër mu ndaw moo ko fiy jëlee. Mais daal nañu jàpp ne combat boobu combat bu nar a neex lay doon, nar a commencé nag ca dugg si ba. Ndax Siteu ku ne xam ne ne ambianceur la. Dama naan Siteu bëri na xale yu jigéen yuy ñëw ci làmb, Siteu moo leen di andi ci làmb. Bëri na amateur yu ñëw ci làmb, bu Siteu bàkkoo ba pare dañ naan sama billet jot naa ko, mën naa dem ñibbi. Mais Papa Sow tamit dina waajal loolu, ndax Baye Demba Ndir moo koy andi sañ-sañ doomu Alaaji Wee Sang boobu nga xamante ne bii macha Allah dana andi 70 ndënd ak juróom-ñaar. Ku ne xam ne ne waa kër Wee Sang dañoo mën bis. Kon daal Papa Sow moom tamit dana bàyyi xel ci loolu, du nangu ki nga xamante ne bii moom mooy Siteu yóbbul ko dara ci wàllu ambiance. Incha Allah mi ngi noonu, nar a nekk combat bu neex. Li ñuy wax rek mooy arbitre yi koy arbitré nañu vigilant bu baax a baax, ndax dana bëri curux curux combat boobu noonu, parce que Siteu du ko bëgg a ñàkk ndax fi mu jógee, mais Papa Sow tamit du ko bëgg a ñàkk ndax ku ne xam na ne moom mooy tête de file écurie jàmbaar, te it day bëgg première sorteem ci écurie boobu noonu mu jëlee ci ndam. Mbokk yi, incha Allah dana ñëwaat ci bu yàgg tuuti, bu combat bi gën a jege, defalaat leen ci beneen analyse. Mais tamit yeneen combat yi, xam ngeen ne Boy Niang Balla Gaye ñi ngi waaj a bëre, dana ñëw defal leen ci analyse incha Allah bu neexee Yàlla. Ñi ngi leen di jaajëfal yéen ñuy topp ci Baol Com, di leen wax ne nag daw leen gaaw ngeen abonné ci chaîne bi. Boo leen abonné ba pare ngeen laal notification, ngeen laal cloche bi pour suñu vidéo buñ mën a dugal ngeen gaaw am ko. Wante dee leen commentaire, de laal j'aime, loolu damay neex incha Allah, ndax lépp luy actualité di ngeen ko amee fii ci Baol Com incha Allah bu neexee Yàlla. Rawatina li nga xamante ne bii mooy actualité làmb, ndax fu làmb am dañ fay dem jëli leen ko. Jaageen jëf, Ba beneen yoon, incha Allah, ci beneen combat.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.